Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziyaara, fas yéene ñëwaat ak yéen rek lenn ci vidéo yi ñuy faral di def di ko baaxee mbokki jullit yi. Vidéo bi nag, ku ko gis rek da nga yëg ne daal ndeke yoo njàmbaarteg jigéen ci néegu sëyam ma ngay feeñee ci toppatoo jëkkëram. Toppatoo sa jëkkër nag, ñi ngi ko tënk ci juróom benni xaraf yi, muy 6 points yoo xamante ne jigéen ju ko respecté rek mën ngaa yëkkati sa loxo wane na bokk nga ci jigéen ñiy toppatoo seen jëkkër. Waaye fa tabaarakallaa, su manqué rek, soo ko waxee it, xamal ne wax jaa ñëw waaye jëf ja des na. Ba sa jiitu mooy jëkkër dañ koy tal. Waaw, nee naa la juróom benni taala: tal ko, tafu ko, waaye topp ko, toppatoo ko, toggal ko, tàmmal ko. Tal ko mooy lan? Mooy lépp loo nekk yëg ne jëkkër agsi na, bul naan xaaral ba xaaral ma àggale li wala xaaral ma mottali li, déedéet. Waccal loola, daal di taxawu sa jëkkër, xool ay bëgg-bëggam nga taxaw sa. Ndax kat bi ngay jógee seen kër di dem ci sa kër jëkkër, danga wàcc lu foor, wàcc loo xamante ni amul lu ko gën a foor, muy say waajur. Kon amul lenn loo xamante ni nan war nga caa mën a nekk, jëkkër di ñëw nga jàpp ne loola lu foor la ci yow ba doo ba talagoo sa jëkkër, te fekk or ko yow li nga wàcc muy say waajur dem ci jëkkër moo gën a foor lépp loo mënti nekk. Kon jigéen day tal jëkkëram. Ñaareelu point ba mooy danga koy tafu. Tafu mooy danga koy jege. Jigéen ju baax day jege jëkkëram, di waxtaan ak moom, di xam ay problème am, waaye di gën a xam ay bëgg-bëggam ngir man saa taxaw. Waaye boo soree sa jëkkër rek, da nga koy réeree, doo xam ay situation, te koo xamul ay situation munoo faj ay soxlam. Ñetteelu point ba mooy da nga koy topp si ay digleem, ndax góor wala kilifa amul lu gën a foor kàddoom ci biir këram. Lim lay digal muy ay kàddoom, da nga koy respecté, sa digle ya ak sa tere ya. Wa fa tabaarakallaa, jigéen ju baax day topp ndigalu boroom këram bu fekkee ne digle ya dëppoog naag nag lu neex Yàlla. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: laa taata li maxluqin fi maasiyatil xaaliq. Bul topp ngërëmal ku nu bind ba mooy aji bind ji di Yàlla. Kon jigéen it faw muy bàyyi xel loolu. Jigéen la la jëkkër di digal, na fekk mu dëppoog lu neex Yàlla. Bu ko defee ngay soog di def, waaye bu naqaree Yàlla nag baal, ndax Yàlla gën a foor, Yàllaa leen boole yéen ñaar ñëpp yilif, te li ngeen nekk it moo leen ko digal. Ñeenteel ba sa point ba mooy na nga koy toppatoo, mooy jur ñeenteelu taaba, na nga koy toppatoo si ay bëgg-bëggam. Jigéen ju baax warta toog ba jëkkër naan ko bëgg naa lii mu say soog di taxaw. Ci sa njàmbaarte war ngaa mën a xam sa jëkkër li mu bëgg, bala koo laaj nga teewalal ko ko, wala fekk nga préparé ko, nga xam ne boo yëgee ne yittewoo na ko rek nga teew ko. Niki noonu tamit lépp lu mu lay tere it, fa tabaarakallaa, bàyyil avant ngay yëg ne àdduna ci, xamal ne lu mu bañ la rek nga bàyyi, comme ni nga xamee ne lii lu mu bëgg la nga taxaw sa. Juróom benneel ba wala juróomeel ba sa point muy juróomu taaga mooy na nga koy toggal. Jigéen ju baax day toggal jëkkëram. Bul nangu kenn di toggal sa jëkkër lu dul da nga am ngànt nag, ndax toggal sa jëkkër dafa am ngëneel yu rëy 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 yu bëree bëri yu ci nekk. Saxaar sa ngay dund, fa tabaarakallaa, tàngaay wa ngay dund, coono ba ngay yëg, ba mu pare lépp nga jox ko mu lekk, loolu dafa am lu muy def ci yow, di ko def ci sa njaboot. Moo tax suñ mag ñu baax ñi ñeme woon waañ, ndax jigéen bokk na ci li koy gën a sonal ci néegub sëyam mooy togg ga. Léegi sax jamono neex na ba nga xamante ne waañ yi métteetuñ noonu, ndax gaas la léegi ak xeeti toggin yi nga xam ne laajul saxaar ak yooyu. Waaye fa tabaarakallaa, del toggal sa jëkkër, bul nangu kenn di la ko toggal, ndax li ci nekk ci barke kenn xamu nu mu toll. Juróom benneel bu togg ga nag na doon lu neex. Juróom benneel ba it mooy na nga koy tàmmal lu neex, toggal ko lu neex, tàmmal ko lu neex. Jigéen wërta moom jëkkëram rek ci biir kër gi. Sa jëkkër da nga war a fexe ba moom ko ci biir, moom ko ci bitti. Li lay mën a may nag nga moom ko ci bitti mooy nga koy tàmmal lu neex. Fu mu dem day yàkkamtee ñëw, fu mu dem xelam ak xalaatam yépp day nekk ci yow. Loolu la la ko mën a may nag mooy nga koy tàmmal lu neex loo xamante ne yëg nga ne lii mooy doytalu bëgg-bëggam wala doytalu bànneexam, nga fexe ba àgg sa ak moom. Bu ko defee nag, yii boo ko defee dana la jural lu ñuy wax ñetti noon. Te jigéen ju ko am rek, fa tabaarakallaa, noppalu na, am na xéewal gu rëy rëy. Mooy dana la jural sa jëkkër nopp la, naw la, nammu la, Waaye it noppal la. Waaw, nopp la, naw la, namm la, noppal la, nopp la. Te jigéen, góor bu la nobee rek yërëm la. Waaw, ndax xol bi nopp mooy yërëm. Moo tax yërmande ak nobel ñoo bokk benn mbuus gu nu nekk muy xol. Dana la naw, te nit bu la nawee rek fonk la, te ku la fonk sagal la. Moo tax jigéen bu fexee ba jëkkëram nopp ko, naw ko, fa tabaarakallaa, teraanga da koy yomb, ndax lu mu for sa àll ba, fa tabaarakallaa, balaa am jàmm rek teg ko ci sa loxo, ngir fay la bor, ngir fay la teraanga yu rëy ak coono yu màgg yi nga koy taxaw. Waaye dana la jural tamit ak nammeel. Waaw, fu mu dem dalay namm, te bu la nammee rek nga mucc ci wéetaay. Moo tax ku la namm wéttal la. Waaw, ku la namm wéttali la, ndax du yàgg àll. Fu mu dem yàkkamti naa fa aajoom soxla, aajoom faju ba mu wàññeeku dellusiwaat, ndax toujours li nekk ci kër gi da koy namm, ndax day xam ne ci kër gi la mën a dundee dëgg-dëgg aljanna. Loolu la ko mën a may, moo la ma la waxoon sànq, di ko toggal lu neex, waaye di ko tàmmal lu neex, fa tabaarakallaa. Waaye bëri na góor ñoo xamante ne tey amuñ jafe-jafe yàgg àll, ñu mën a teel a ñëw lañ, waaye ñoom fa tabaarakallaa yàgg àll da leen di gënal ñëw ci kër, ndax dañuy dem ba li ñuy dund ci àll bi da leen di gënal la ñuy dund sa kër ga. Loolu nag mooy jigéen joo xamante ni nan moo mënu moomul jëkkëram, te jigéen da ngay moom sa jëkkër. Fu mu dem rek balaa am jàmm rek dafa ñëwaat ci yow. Loolu nag ay effort moo la ko mën a may, bokk na ci qualité yi ma la njëkk limal. Waaye dana la noppal. Yii boo ko defee dana tax wextaangeeg ji góor, fa tabaarakallaa, ak kàddu gu ñagas gu jógee ci góor, yow da nga koy dégg rek. Ndax am na góor ñoo xamante, am na jigéen ñoo xam ne Yàlla wërsëgal na leen lool. Fi ñu àgg seen jëkkër tey, jëkkër bu juumee sax ba wax leen lu mu leen war ta wax, day mujj jéggalu leen, ndax dañuy xam ne jigéen gi bokkul ci ku ñuy yuuxu, waaye bokkul ci ku ñuy wax kàddu gu naqari, waaye bokkul ci ku ñuy wan ak wextaange. Fa tabaarakallaa, jigéen nag day àgg foofa. Waaye jigéen boo yaafuusee rek dañ lay yab, ndax da sànni la xeer ak xas la ak saaga la ak jéppi la ak mere la dalay yomb. Te loolu bu la yombee rek, góor gi pour xolam tàng day yomb, te bu xolam tàngee rek mën na laa wax lu mu la war a wax, te fekk sa yaafus moo la ko yóbbee. Kon vidéo baa ngoog, ñoo ngi ñaan ku ko gis rek, fa tabaarakallaa, nga partagé ko ngir mbokki jigéen ñi mën koo jël jëriñoo ko. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiix ak taysiir, wërsëgal ñu jigéen ju baax. Jigéen ñi it Yàlla dimbale leen ci seen mission bi, oyofal leen coono yi ba niñ ko bëggee, Yàlla jàppandal leen ko, ñu am ngërmaande jëkkër, am ngërmaande Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh.